Diggante nekk programme boo xam ne dafa jóg pour defar diggante yi.
Diggante dinañ waxtaane nag si biir kër yi.
Diggante nit ki ak boroomam.
Dinañ dem si biir office yi.
Diggante nit ki ak yonantum.
Dinañ génn réew mi.
Diggante nit ki sax ak moroomam. Bàyyi daam am na ko tiit na lool ci digganteem ak boroomam, mbaa du yàqu yee.
Diggante du fi yàqoo, diggante dina ko defar fii.
Ndax nag réeroo amul daal, waaye ñàkk a waxtaan a am. Bu ñu waxtaanee gindandikoo. Programme boobu nag, ana ñan ñoo koy amal?
Mouhamadou Lamine Kane Al Mansour ànda ak xaritam Baye Dame Diouf ñooy def diggante.
Gambian Talents TV ñoo leen di indil programme bu mag boobule.
Dinañ ko indi ajuma bu nekk bu 8 waxtu jotee ba 9 waxtu ak genn wàll.
We are live right here at the Danso School. My name is Yusuf Taylor, aka Flex Dan, yéen ñëpp a ma xamee as Flex Dan, on Gambia Talents Promotion for the first time as a reporter, actually GAINAKO and Gambia Talents Promotion collaboration. So what brought us here? Pipeline. Ñu ngi fii Pipeline, ñëw fii with the youths, trying to see the talents that the Gambian youth have to offer. There is a footballing scout here trying to pick out some of the best talents that the Gambia has. That's why we're here. We're here to look at the talents that the Gambia has to offer. Who might be the next Jato Ceesay? You never know. It might be coming just from here. So we're going to have some exclusive interviews with some of the players. We're definitely going to talk to them. You will see some of these players that are playing their game. We'll let you know where they're coming from, ban team la gaay di play, and we'll be talking to the scouts, of course, to let him tell us what he thinks about the performance. And definitely, we'll be talking to the organizer, Mr. Dan Nicol, who organized all of this and told us about it so that we could be here. So watch and enjoy Gambian Talents on display. Foot. This is the reason why we're here. But there's another reason. Ñun yëpp dégg ngeen not so long ago vice president bi mu doon wax ne Gambian youth si den lazy, wante den ñëw pour won leen another side. Is that all the only story side to the story? Is that the only side to the story? Today we have youths that are not only playing football. The organizer here today, Mr. Dan Nicol, has been organizing some solar street lights right here. And this is what we're looking for: players who can give back to their community. Because many players, football players, are coming here. And what are they giving back to their community? What are they giving back to their community? So this is a huge opportunity. We want not only to showcase what Gambian players are doing and what they are doing to try to bring more players to come on board, but also to show the entrepreneurship that they're doing, the social corporate responsibility of electrifying their streetlights. And you'll be seeing when you go in Pipeline and you see streetlights at night that are up, that are on, just know that this is the reason why they're here. Because a player, a football player, came back home and gave back to their country. So they say Gambian youths are lazy. Maybe there's another side to the story. Let's watch and see. Dan Nicol, how are you doing today, my man?
Too bad, not too bad, bro.
Can you please tell us who is Dan Nicol?
Like Daniel Nicol is a son of Pipeline, a Gambian, like who's like really trying for like the nation. I was born in Banjul, but raised like here in Pipeline. So I've spent all of my lifetime here in Pipeline.
Okay, so feel free also to go into Wolof because Gambian Talent viewers, they love Wolof.
Yeah.
So Dan, you're also a football player. You're a player.
Yeah.
Tamit. Fan nga dee play?
Maa ngi play Sola FK. It's like the second tie of Norwegian football in Norway.
And what position do you play?
I'm a forward player.
Forward.
Yes.
So striking.
Yes.
Anywhere in the middle?
Anywhere in the up front.
Anywhere in the up front.
Yes.
All right. Okay. So Dan, today you are doing this, how could I call it?
Yeah.
Training?
Yeah.
Or is it scouting?
It's scouting. It's scouting for most of the players that I have played before with.
Here before actually traveling. So it's a scouting moment for them to showcase their talents. Because I have like a friend of mine who's from Cyprus, and he's Upon Kamara. He's Sierra Leonean international player. So today is just for us to give them like the opportunity for them to play in front of him.
Wonderful, wonderful. And we're hoping that this might lead to the next Sadio Mane. You never know. Huh? The next Gambian Jato Ceesay, maybe.
You never know.
Or even the next Dan Nico.
You never know. We just trying, because Gambia soxla nañ ndimbal a lot. Te soo nekkee out there, the only way you can definitely help like people, especially close friends, is organizing like something like this.
And that's not the only thing that you're doing, Dan. You're also bringing solar street lights in your neighborhood in Pipeline. Tell us about this project. At least let people have an idea, because I just saw pictures of it on social media. And that was the first point why I said, let me engage you. Because ñun ñëpp xam nañ courant is a problem. Ñàkk a courant, ñàkk a ndox, nit yi den si sona. And what you're doing something about the electricity. Yaa ngi def solar street lights in seen streets.
Right. Solar street light bi soo gisee ma dugga si is because one of mel ni suma xale yi, he was stabbed. He was stabbed last year December. And this was around 5 in the morning. Taxi driver moo ko gis sax, and he was just like there unconscious. So that was the more reason te NAWEC light dafa demoon. So that was the more reason why I said to just come up and see how to light up Pipeline. We're not associated with any political party. I'm just doing this for the community with the help of the community, of course.
So they're helping the community themselves, are taking this also up, and they're all helping to make sure that this is built. How many solar streetlights do you have so far right now?
We started last week, and as of now, we have two solar street lights. What we want to do is every Saturday, we want to put one. That's the target. Xam naa ne dina métti, but with the help of the community, I know that we'll definitely get there.
And there are many Gambians from in the diaspora who are from Pipeline. I mean, this is what's your message to them? This is something that they could do to make sure that their own street is safe, that when they come back, they have safety, or that their own family members who are here are living in safe. You said it all. The reason why you did it was because one young boy was stabbed and he died. So what's your message to those Gambians that are abroad?
Point of correction. He didn't die. He was just only hospitalized, but he didn't die. I think, don't get me wrong. My like the people that were born and raised here in Pipeline are also like helping out. Most of them have been sending message here and there, and they really want to partake to the initiative that I've started. So affaire si moom nañ ñu dem rek, slow but sure.
Slow but sure. So there you go, guys. If you want, you can come and be part of this. In fact, not if you want. I think you should come and be part of this. This is your hometown. This is the same school. Your last word to people of Pipeline.
People of Pipeline, fii mooy Danso, like Daddy Taylor rightly said, fii lañ dooree, and daf dee baax tamit foo dooree rek, su la Yàlla tàcculee tuuti nga gestu, gestu moom baax na torop si doomi aadama. Nekku ne am nañ amuñ ay xale yu ndaw, ay xale yu ndaw lañ, and we are like definitely trying. What I can tell anybody that's out there, especially people that are like in the diaspora, we don't have to leave everything like in the hands of government. We should come together as youths of this nation to develop and change like our Gambia. The change is us. Ñun ñoo mun a change suñ dëkka. So su government bi jàppee fii nga jàppa fële, it will definitely work. Waaye ne dañoo jël lu nekk bàyyi ko government bi du dem. So yéen ñoo xam ne yéen a ngi fële, yéen a maa dégga, man, this is Gambia. Te Gambia is like so easy to develop if we come together as one.
Thank you. Project. Let's electrify our home, our own communities. Let's put water in our own communities. Gambians in the diaspora are enjoying from electricity, from uninterrupted water supply. And I'm sure those same Gambians, they want the same thing for Gambians back home. But like you said, it starts small by small, bit by bit. Let's tackle the electricity problem, and it is being tackled. If Gambians in the diaspora come, I'm sure it will be tackled even quicker. So we've got more to come for you. So Ñu ngi gis Alves moo score benn free kick, free kick bu garaaw sax.
Nga play Real de Banjul.
Real di Banjul player la. Ñu ngi fi nii ak Baxi Goal. Baxi Goal léegi tey mu dugg si moom itam waxtaan ak yéen. Wante this is it. We're here watching talented Gambian players. Talented Gambian players. The team in the yellow, in the orange, sorry, is the selection by Dan Nicol. That's Dan Nicol from Solar FC. Ñëw def fi selection of players, and they are currently leading by one goal. The free kick you just saw just went in. It was by Alves from Bakau. And we have the opposite team in blue, which is Serekunda East.
Serekunda East.
Serekunda East is here also. They are currently one goal behind, and they are being pressed. You can see there almost another shot there. On it seems like it might be another goal. That's a goal number 2. From who's that?
That not that.
Maybe. We just had the second goal go in right there that we watched. Bernard from Fortune FC. Bernard from Fortune FC, you can see them celebrating over there. That was a very quick play, counter-attack. I think the other team hasn't touched the ball yet. The beneen team bi te laalangun ball bi fu mu nekk nii, and this is the second goal that has gone in. You never know, maybe it might be a third goal. But the Baxi Goal mu ngi fii pour waxtaan ak ñun, wax ñu more, because of he is one of those players who should have made it. Gambia has so many stories like this, players who should have made it. But we all know when you don't have the right support, when you don't have this kind of opportunities, people to look at that wonderful tackle. That was a fantastic tackle there.
From Wallidan.
Fantastic tackle from Taps from Walidan.
Caps, yeah.
Yes, the guy with the captain band. A very great tackle. But going back, this is the kind of opportunities that Gambian players need, so that those players who haven't been able to get to the next level, play abroad or even play professional football, even if it within Africa, can have that opportunity. So Baxi Gold knows a lot about this football. He didn't get the name Baxi Gold for nothing. Baxi Gold, oh, ko turbo pour dara.
Waaw, daam balaa ngay sori, bugga naa si comment tuuti. Soo seetee lii, di nga xam ne Gambian youths are talented. One like Dam si field bi la starté, moo tax nag yaaga na foofu si Norway, waaye dafa feel ne ba tey des na, am na lum defagut, mooy ne delloo dëkkaam, ñëw seet ñi nga xam ne ñooñu la doon fu mu starté, seen ndaw ñu mel ni moom. Moom it bu mu fi doon start, amutoon ne yaakaar bi dina ko make in life. One like Baxi Gold, kun taxawal ni ku ko ku xam am West Park, di nga xamee Bax, di nga xam ne Bax yàgg na si géew bi, di nga xam ne Bax def na lu bari, waaye ba tey moom fii, waaye du ma def dara, dinaa ko laajte. Bax, amuloo benn regret nekk a footballer in your life?
Obviously, dëgga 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 dëgga, Yàlla mooy may, waaye itam dama ne ñees ma morom itam ñu ngi ko méegee, waaye dama ne tàngoo tam ñu ma daxa football tam ñu bëri, xam nga rek tam méeguñ ko tam. Yàlla mooy maye, moo xam naa moo def lu gën tam, understand nga? Waaye soo seetee fii ñuy fii, man bu may play fii league, man maa ñoom Ous ñoo gën a play league football Gambia fii. Ñoom Logu Uncle Daan ñu ñoo foo, ñoo yaroon door, ñoo play school team. Man maa ngi den suuf, moom muy ba kaw. So lu mu def nii, football ay bëri suñ ko mën a def, dañuy over dimbale, understand nga? Koto itam dañu war a di bàyyi xel seen xel tam, nga di dimbale xale yi ko. Football bi léegi itam mu ngee dox, ute naa dos des. Léegi doo nax kenn. Léegi ku play Europe dañ laa gis, soo play Europe dañ laa gis, soo play wute dañ laa gis. Because fii léegi doo nax kenn, te football dafa métti. Daan lu mu def nii, ñu bëri mun nañ koo def. Xoolal xale yi, ñoom Buuba ñi dañ dem ba Generation Foot, ñib si waat, ñoom Deko, ñoom As ñi mi ngi play Latrikunda ne Ous yàgg na si ligue bi, Okocha dem na fu nekk, ñib si waat. So lii soo ko seetee dang dee foog nga yërëm gars yi comme noo ko waxee xam nga sànq. So Uncle daan lu mu def, su ko ñu bëri doon def Gambia, play bi dafa gën a dem si kanam. So
Do you have any hope si sun Gambia footballer si o si football federation bi si boppam? Am nga si any yaakaar o hope ne one day ñu ne dineen toog ba wax ne, because soo seetloo dëkk yu mel ni Sénégal ñu ngi dem kanam ak yeneen dëkk, waaye Gambia fu nekkoon 5 years ago, we are still there and we have a lot of talented youths. Ñii su génnee si biti, ñëpp a leen di coo. Su génnee si biti, dañ dee nekk si forefront bi, waaye as long as you are in the Gambia, amuloo opportunity bi pour génna, including sa waa kër dañ dee discourage si yow. Dangaa gis suba nga war a dem, ñu naan la bàyyi ko, yow da nga useless, lii lum doon, lu tax nga war a def lii and stop. So da nga am any yaakaar si sum footballer si ak football federation bi si boppam ba àgga si Ministry of Youth and Sport bi?
Di comme Aïssa, comme noo ko waxee rek, dëgg la, football bi léegi ñu ngi try, waaye dëgg dëgg pour ñu am one step, loolu si effet bi la. Foog gars yi dimbale tam football ay, understand nga? Because Gambia su qualifié African Cup, agency dañ fii ñëw. Xam nga léegi agency yaa ngi try di ñëw. Léegi xoolal léegi ñoom Moussa Baro Printo Hawks la nekkoon, team bu ma nekkoon foofu laa jaar depuis 96, maa ngi si académie bi, ma play foofu league. Sandong moo ñu yar, ñu ne Oncle Daan yëpp, ñun yëpp ñu nekkoon Hawks ensemble. Yàlla def na comme moom tukki na, waaye football bi comme tam, comme noo ko waxee, foog ñu expose ñu. Comme football du gémmi yalwaan, xaalis la, business la. Foog compagnie itam pare di invest tam si ligue si. Ñu ne njëkk dem play Sénégal i nawetaan, dañ dee cappa sax nga ne dañu fay i benn game 50. Comme la ko fii boo yaa dee dimbale wante sax star yi dañ am talent, te talent daf dem after mu yàqu. Bu ko football la nekkul game yi baado la, nekkul nga da nga war a play di ñëw di añ maalo, di reeree maalo, doo am nelaw bu doy, understand nga? Su daan dem ba gis talent bi sax, tubaab bi su nit ki su ñëwee bu ko jaay nit ki, bàyyi ko mu dem, bul la ci xaalis bu bëri, bu ko spend loo si mun lu romb i si 3 taw or 4 taw, understand nga? Waaye da ngaa cappa xoolal fii, comme am na ku nga xam ne dugaangut Ablaye Gassama, right now mooy style Latrikunda bi, mu ngi Latrikunda United. Every at dafa am i 16 goals, 17 goals, waaye team bu mu nekk la, te war nañ di ko oo team bu mu nekk la. Suñ ko dimbale woon bu deko nekkoon na Real Banjul, dem na ba Generation Foot, understand nga? Mu ngi ñëwaat ñoom uus comme looy wax nii rek. Ko ñun kay moom dëgga dëgga dëgga, lii soo leen ko doon def, football Gambie dafa gën a expose, daf ñu gën a dimbale. Comme yéen mu bàyyi tam seen soxla, ñu ngi leen di ñaanal tam. Lii soo leen ko doon def every time, dafa gën a dem. Waaye player dañu am stress tam, soo leen dugg si yenn kër yi la ca ñeneen ñun luñ dundee dafa métti. Man mi waxtaan depuis 2005, maa ngi si ligue bi, play naa ñu bëri bu gaay jógee under 20 bi sax, under 2005 play naa gars yi. Waaye xam nga Yàlla mooy maye. Fii ñu daa football, ñu fi des, ñu fi daa football ñoo des, ñoo gën, ñoo nekk, ñoo gën a bëri dañ ñu tukki.
Sometimes naka ngay day gisee comme sa ay collègue ñi nga xam ne sa teammate la woon, ñu dem ba tekki, ñëw holiday, balaa ñu laa seetal initiatives yu mel ni pour indi la yeneen partners o lifin ñu la war a dimbale pour nga dem si kanam, ñu laa may ay 200, 500, o di invite artists instead di create li nga xam ne moo mel ni dina la yóbbu kanam? Naka nga dee feel moments yu mel noonu?
Daf dee po because léegi-léegi sax ñeneen duñ taxaw pour nuyu la sax, duñ ko def, understand nga? After all, comme loo ko war daf dee métti, because soo leen seetee ñu mel ne itu rek, doo ko bañ a jël, da nga koo jël. Soo ko jëlee ñu fa ne da nga feel jealous. Waaye am na ñi nga xam ne am nañ xel, comme ñu mel ni ñoom Steve ngay dimbali ñu bëri, Hamza bari da ngaa dem kiram du génn nag, waaye da ngaa dem kiram jox na ma cër bi nga xam ne daf ma xam na ne ñun ñëpp a bokkoon si fil bi, understand nga? Waaye Yàlla moo def ñoom ñoo tukki. Daf laa welcome saram nu bon bon na ikkati daala sa jola Steve nga am yeneen doo ñoom Buwa Sumare, understand nga? Waaye comme looy wax ni itam, ñoom itam ñu ngi dimbali seen koñ yi, understand nga? Ñoom Omar Koli. Waaye comme koto yi lu xale yi di def right now, suñ ko doon def time boobu, pile bi gën naa dem si kanam right now. Te Gambia
Loolu kon loolu jox na la hope daal ne affaire si mu ngi xaw a change, football yaa ngi xaw a.
Non foot non, mu ngi change trop, mu ngi change trop.
Ok.
Et puis man muy waxtaan ak yow nii, comme right now man Hawks 2 years moo jógee Nigeria African Cup bi, play atuma, dama am biir. Waaye right now man su ma waroon scout player, man ne Sandong ne am naa player, xam na ma, trust na ma, moo ma yar, understand nga? Su ma ko ne demal Hawks, su demee ñoom dañoo xam ne Baxi asifu player bi nga xam ne amul talent, understand nga? Because xam naa ne train bu ñu train, soo demee first division da nga ko faa fekka. Hawks train bu mu dee train, foo dem first division da nga ko faa fekka, understand nga? Waaye comme lu ma la wax rek mooy comme foog gars yi nekk di dimbale xale itam, di leen oo comme nit ki noo ko juree, lan mooy sa problème, lan nga bugg a lii soo ko defee time bi di nga am lii, bul frustré, kii ak kii fii la jaar. Waaye after ñoom duñ dee am ngor, soo gaañoo sax duñ la ñëw seet si, daf dee métti itam. Léegi dañ dee am stress de, duñ la ko dee mën a wax. Comme di nga comme leen def ñu nga comme Sénégal, dañ dee dem after game dugg si kër jàmbur yi laajte play lan mooy seen problème, understand nga? Ñun under 20 Sénégal si ñun leen jàngee 20 bu ñoom Sadio Mané, Sénégal duñ doon jaala i ñoom Bissau ñëpp fii lañ daan ñu dur i dosin. Waaye léegi i ñoom Bissau ñoo ñu raw si football. Te Gambia dëkki teranga la, dëkk bu am ñaan la, kër boo dem da ngaa añ. Waaye léegi dañu dee bu ko jaxase ñu ni neen liggéeyante sax mu door di am, parce que loolu xamu fi woon nag da mën a am football sax abal daala kii diw te nga. Waaye léegi ñëpp dañ dee bàyyante xel since bu million bi dooree di am, understand nga? So football fii léegi doom bu góor la, comme kii nu mu ko wax, mënuloo nekk di play i 15 years, 16 years, sampuloo boy saw sa néeg dafa po. So xam nga rek dimbale wante la nga comme looy wax ni nga ko booy ku break ball bi nii, play na ba bëggoon a frustré, mu ñëwaat dem Hawks, play na ba Generation Foot mu dem Hawks. Waaw, sant Yàlla mu ngi play at.
Te gëm naa ne gars yi mën nañ koo dimbale.
Dégg naa si sa ay kàddu nga ne compagnie yi ñoo war a taxaw jàppale leen ak yeneen borom tànkay, waaye lan nga foog ne gars yi amuñ, lan moo tax nga foog ne gars yi nekkuñ di def loolu? Is it that ne amuñ hope si yéen, or is it that ne you guys are not united, ndax mënu leen li ngeen naa def?
Non, mun nañ koo def comme compagnie yu ko dee try sax, foog naa i Africell laa lay gis, i Qcell. Waaye ñeneen suñ defoon comme Sénégal nuñ defoon meeting, ñu wàññi itam ñoom it seen taxi, forcé dëkk bi ku nekk compagnie bu nekk ñu dugal sport man peut because salary dañ ko war a adjust. Football la, football rek nga war a nekk, waroo nekk play nga dem di liggéey imason, waroo nekk play, understand nga? So after the game da ngaa dugal sa néeg, ñu defal la internet, wifi ak yooyu, understand nga? Sénégal amul fenn fooy dem, football nga war a def, football nga war a nekk. Waaye ñun fii after game da ngaa dem liggéeyaat pour jox maire bi.
Foog rek.
Foog nga jox maire bi, soo ko joxul dañ laa nekk di disgrace. Foog nga jox maire bi. So football dafa dem ba stage bi nga xam ne dafa métti, du ma la fenal, dafa over métti Gambia, dafa over métti. Yes, dafa over métti. Waaye lu ma la compagnie itam suñu leen wàññiloon taxi, ñu sas leen dara, dañu war a dugal si team si. Team bu nekk dafa war a am budget bi nga xam ne dañu war a fay football at least lu mu bon bon 2005, because sport company ñoo ko def i Gamtel.
Lu taa fay dafa ndaw.
Ande du gémi yàlla wande, foog nga am xaalis, bank account bu tegu pour player bi, because football la bàyyi tàggoo këram ne mu ngi dem football, yow yaa ko register, suñ ko jaayee yaa am interest foofu, moom dem rek la am, understand nga? Fii dañu war a dimbale youth si. Waaw, youth su nekk di am yu ko nekk di miig bëriwul, Yàlla mooy maye tam, waaye ñi nga xam ne dañu am talent ñu ngi si biti biti mu yaaxu dafa over bëri. Yes, du ma la fenal. Ñun man su ma xoolee suma côté yi, ñoom ñaaw ñaaw, ñoom ci kata ñu ma daawoon football, ñeneen ak ñeneen, understand? Dama leen ne waa tàngoor ñii seen wërsëg moo fa nekk. Aw ma hard feeling. Man su ma man ku jógee Europe nga ñëw am style, dama leen seeti, ñoo xam sax bari suma boy dama leen de seeti, understand nga? Waaye dañ ñoom seen boppa dañ leen ne boy, ñun dañ tukki, xam sax moom sax fa ne ñun dañ tukki, waaye daawuñ ne football, wërsëg moo fa nekk. Comme daan tam ñu ngi koo gërëm su lu mu nekk di def nii, su ko gaa doon def ñoom yëpp li def ñu dimbale, understand nga? Ba pare ñu wàññil agent yi tam taxe bi, because ñoom ñu fiy ñëw pour ne dañ solo player bul la ngir Yàlla team si buñ nekk di laajte li nga xam ne dafa bëri, xoolal intérêt xale bi nga jaay ko, understand nga? Yes, because léegi play bi expose na. Musa Barrow Hawks won na liga bi léegi ne talent mi ngi Gambia, te gaa ngee jaay. Ñoom Sandong léegi ñu ngi flex, ñoom Real de Banjul ñu ngi flex, ñu ngi jaay, understand nga?
Wax nga lu important tamit, mooy ne teams yi ñaata la gars yi nekk di invest si players yi sax in the first place pour gars yi di war a demand that amount of money from bigger teams yoo xam ne dañ leen bëgg a jënda.
Waaw,
Su dee gars yi invest neen lu bari, waaw, man moom dinaa taxaw seen gannaaw sax ne waaw, ñii den def lu nekk pour player yi, lu player bi dañ ko doon fay salary, ko def lii nii yëpp.
waaw. Kon ñu kon waaw, comme ñun bu ñu comme man bu may nekk Hawks, bu ma sang di yari football bi su ñëwee daf la dee teg sas, mu ngi ni na dem su profit team bi nag si am nangam nangam, xam nga mooy yoon.
Waaw.
Waaye su flopee bu ñu jox dara.
Waaw,
So ñoom balaa ngaa dem dañ laa train physical, won na ne lii mooy football. Sang moo ma yar ba mu em ne kanam baa ñangaare, waaye xol bi dara nekku fa. Ñu nekk si gannaawam ñoo ñëw di ko jox comme i news yi nga xam ne comme setut, waaye xolam bi dara nekku fa. Man dama naa dem nonsense, mu ñëw teg ma bak soo nii nii nii, waaye dama ko dee rëccu, ma xam ne lu ma daan wax dëgg la. Waaye football right now Gambia tollu nañ stage bi nga xam ne dañu war a dem, te dañ te su soobee Yàlla dañoo dem, understand nga?
dina dem.
Dañu over dem. Waaye comme daan lu ma la wax, suñu amoon tenam ñu koo def si dëkk bi, comme ñuy ñëw di dugat di invite test match di oo agent boy, ah sa boo dafa seet da nga dee play full season yeneen teams, agent du leen musa ñëw seetaan si, dañu nangu sa player i ñoom i teams yu ndaw yi, i yeneen teams yi, i nii amuñ agent. Soo ko xew nga bëgg ko sign kayit yu bëri. Football léegi dañu am right, bëgguma naa player dañoo génn dem si beneen team, waaye dañ laa bëgg a na dem sa kër sign loola i kayit yi nga xam ne because sa gars yi jànguñ tur fa saako maalo ak saako, loolu ñaata la? Zéro. Because gis nañ sa talent, bëgg la faa keep. Real ñu ngi la bëgg a dimbale, Hawks nga la bëgg a dimbale, Gamtel nga bëgg a dimbale, team si boñ bëgg laa téye i ñoom i Talinding i Abuko, mënuñ laa keep because soo prouvé da ngaa dem pour dimbale sa waajur, because mënuloo play ñaata yées, mënuloo teg sa yaay saako maalo ak saako diwlin, baaxul, dafa métti.
Right time.
Naka nga gisee su Ministry of Youth and Sport, ñi nga xam ne ñoo taxaw si wàllum ndaw yi ak affaire sport bi ngeen naa def? Recently ñu ngi gis ne ñu ngi daaxa di director executive of Youth Council. Naka nga gisee loolu? Naka nga gisee those different ministries?
Waaw, xam nga place bi moom tay place yi moom.
Mos ngeen amaa jotaay like minister bi at least sometime ngeen wone seen naxar?
Ak seen buga buga lan ngeen soxla, because nit ki du la mun a solve sa problème su xamul lu sa problème bi exactly. Mos ngeen am jotaay yu mel noonu léegoo léegi as fédération, because xam naa ne yow yaa ngi si big team si yëpp, léegoo léegi ngeen dem ama moom meeting or at least mun a explain seen problems ak lan ngeen soxla, lan ngeen foog ne mooy solution bi.
Yeah, waaw, comme fédération bi tam, man Kaba right now fanaa mooy moo toog. Kaba bu mu toogee diggante bi mu ngi try, because fanaa lockdown bi mu ñëwee, because man game bi léegi playatuma, waaye dama dem seetaan noonu comme time to time xok suñu dee play ak yenn team si nii, because Latrikunda dañ am talent, waaye wërsëg bariwu fa. Man si man lu ma gis, understand nga, ñun West dañ dee over produce football la, waaye after su passé fuuti si professionnel Seydou Gassama lañ amoon, léegi fuuti bàyyi na, understand ma ko di wax. Waaye fuuti lu mu dee def Kunda su ko ñeneen doon ñeneen doon def, day dimbale gars yi bu ndas yi team si dafa asi bool duga si team si LK di joxe di may boys, understand nga, comme Loif, comme Steve tam mu ngi koo def koñam ak ñeneen ak ñeneen, understand nga. Léegi-léegi sax mu amee ñeneen seen dépense seen koñam di leen dimbale, du dee wax nag, waaye man xam naa ko, xale bu set xol la, understand nga. Waaye fu mu egga su moom lu mu dee bëgg a def, su ko ñeneen di doon def, player ñu over def, da nga dee mën a ñëw jaar sa team, nga ñëw Gambie sax doo fa dem train ak luñ la mun di def foofu nga nekkoon, dem fa sax nga dem train, waaye da nga dee mer, understand nga. Waaye ñooñu itam ñoo la mën a expliquer lan la ñoo mer, ida seen contrat foofu la nekkoon ñu buggee. Xam nga ñun dañ dee jaay rek, yow jaay rek nga xam, waaye xamuloo lan moo fa nekkoon, luñ la jëndee ak luñ la jaayee ak lan nga war a am, doo ko dee xam, because yow tukki nga dee bugga, yow play rek nga dee gis. Xam nga, understand ma nekk di wax, because suñ la jaayee tam sa parents yi war nañoo am dara luñ mën a téye, ñu luñ mën a lekka, understand nga. Waaye yow dem nga gis, soo demee ba si biir si nga dee mer ne man ñii lii lañ ma lekka o lii lii, comme ñoom Soro Mar mos nañu am problème yooyu sam nga ñeneen ak ñeneen, understand nga. Xam nga soo si demee ba si nekk nag day understand football bi comme nii, comme ñoom Moussa Baro léegi ñu ngi dimbale ñeneen ak ñeneen, ñu ngi dimbale Hawks parce que foofu la jaar, ñu ngi try, ñu ko step gars am nañ ko, ñoom Ibo Jola, ñeneen ak ñeneen, ñoom Steve ñu ngi dimbale Real, Omar Koli. So xam nga rek comme léegi lu ma la woon football bi jamono ak léegi mu ñu ngi at least move nañ one step, waaye comme lu ma la expliqué, foog compagnie itam ñu nangoo wàññil gars yi taxi comme Sénégal lu ñu dee def, ñu mun a def forcé ku nekk da nga war a dimbale team nangam, comme Gamtel am na ñu ko dimbale, Gamtel la am forces army yaa ngi leen di dimbale, understand nga. Real Banjul tam Wili mu ngi dimbale ñeneen ñeneen, suñu dugoon seen loxo seen team si, su team bi amee sax at least salary 3 taw 5 taw, player bi du dem fenn, dafa concentrate pour play. Soo see parents yi ñu dee sonal loolu la de, because mun loo nekk every time saraka bu jigéen, saraka bu góor mu ngi liggéey i banque yi nii, kër bi dañ laa war da nga ñàkk a fayda, noonu la dee demee, daf dee métti, waaw.
Situation bi easy.
Yes, yeah.
Emotional. Lan mooy sa final message to our viewers?
Thanks, di leen gërëm Aïssa, comme loo leen def nii, amuñ ñun amuñ lu ñu leen fay. Bu ma ñëwee ba gis la sax, yow sax dama kontaan, because géej naa laa gis ma ko ñetti koon, dama ko daan tooñ suma jabar, understand nga. Waaye loo leen def nii, yàlla na si yàlla dimbale par tam lii fii ñëpp ñu fi play ñëw seetaan si, dañ leen di ñaanal, because lii géej naa am, lii suy am ay zone sa day am ak lig benn benn. So soo ko ñëwee def fi nga xam ne nekkul mini park, dem ci school nga ko ñëw defee, nit yi yëpp génn si ñëw seetaan si, because of agent bi agent la rek, mënut a yóbbu ñëpp. Mun naa am ñu kuñ foog ne mooy star sax du ko jël mu keneen. So yàlla mooy moom rek ay buur, moom rek a xam lu mu dee def, understand nga. So lu ma dee bëgg a woon gars football niñ muñ, because ñun ñoo ko bugga, dañ dee dégg yu bëri, waaye ñun ñoo ko bugga, understand nga. Waaw, gëm yàlla, di jaamu yàlla, pare di relax, soo ko defee rek di nga am lu bëri su soobee yàlla. Moom moo amee affaire si, moom moo ñëw pour dimbale boy si. Saay mooy George, moom mooy amee affaire si, moom moo ñëw dimbale boy si, moom la oncle daan boole boy yi, understand nga. Comme moom mu xool dëkk yëpp ñëw choose Gambia, so soo see mu ñëw choose Gambia, jàpp na fi talent, so dafa bëgg a dimbale youth si. So balaa ñu waxtaan dara, so ñu ngi ko gërëm.
So much for having me here.
It's indeed a pleasure. We really want to know who is George Weah? Who is Mr. Tijan Kamara, first of all?
Tijan Kamara, I'm a Sierra Leonean by nationality, and I based in Cyprus. I'm a former national team player for the Sierra Leone and one of the best club there called Mighty Blackpool.
I see. Fantastic. So you've been scouting for how long now?
I've been in the scouting for 14 years now.
Wow. Wow, that's a long time. How many players have you managed to whisk away from Africa to Europe or abroad?
To be honest with you, I can't name the numbers because I have players from Gabon, from Cape Verde, Sierra Leone, Ghana. Of course, I have a lot of players from Ghana, all over the world, like Guinea Conakry. I've been everywhere.
Out of the whole lot, which one would you point out is your star player or the most recognizable one?
The most recognizable player, we have a lot of them. We have Carlos Ohene from Ghana, who is playing now in Beroe in Bulgaria. We have Jibila Wube, who played big time. He played for Craiova, and he went to Dubai and all this off to play the Champions League. And we have Willie Semedo, who is playing now the second league in France from Cape Verde, French national as well. I have a lot of players.
That sounds really amazing. So today we are here. You are here in the Gambia, yeah? And you're seeing some Gambian talents. What do you think? What do you make out of these players?
To be honest with you, I'm amazed because I'm watching the kids. They are playing. They are very, very good players. Fantastic. What I see here is I just have to throw the message to my people in Cyprus for them to know that, yes, in Africa, we have what it takes. We have the talent here, to be honest with you. And I will pass this message because Cyprus is one of the countries in Europe where I stay all my life. I live there. The only thing in Cyprus, they are ready to groom young players. But as you know, we African players, our mentality is way low. First of all, they are looking for players that's with discipline, that knows the game, first of all. But what they are looking after is discipline. If you are not disciplined, and then you are not a football player. And the African players, our problem that we are facing now is discipline. When they start to play football, they think that they are Ronaldo or Messi. You cannot be Messi when you don't do what you have to do. So we are trying to enlighten them, to make them to understand that, yes, football now is a game and is something that will take you from one place to another.
Fantastic. We just saw the top left-hand corner, and another soon after that, even before the other team received the ball, that is Dan Nichols' selection, they scored another one. What do you make? Which of these players today has caught your eye?
To be honest with you, with the team with the orange, I have up to 6 players that I already named down. And they have, well, this is the problem.
Can you reveal these names for us, please?
I don't know the names. It's written down on my book there. But to be honest with you, I'm amazed with the number 12, number 10, number 5, and the guy who scored the goal here, and the stopper.
Oh, the stopper.
Yes.
He did some good saves there, didn't he?
If I can talk to this guy, I think he's one of the best that I've seen. But even though he have weight,
Which one? What's his name? Show us the one with the dread.
the one with the rasta there. Yes, the dreadlocks.
Okay, let's see if we can get him. So we are here. Can you please tell us your name and what team you play, what position you play?
My name is Usman Sila. I'm playing for Walidan Football Club. Yeah.
What's your position?
I play right wing and point strike.
Point striker.
Yeah.
Who scored the free kick? Was it you?
No, I'm the one who set the plan. Yeah.
Wonderful. So you really pointed this gentleman out as one of the guys that really caught your eye.
Yes, I pointed. You know, in football, because I play professional level to the highest peak, and then I saw him play. I see his movement in the field, the way he passes the ball, and then the way he go to ask for the ball. His delivery with the ball and without the ball is always positive. So I mark him as the best player in the field because of his movement. Because football is not only the ball. You know, you go with, off the ball, and on the ball.
Yes. Off the ball, on the ball movement. Indeed.
So I see him like he's matured and he's a good player. I scout about 5 of them in the team with the orange. To be honest with you, I'm amazed.
Yeah.
I have a lot of players that I take outside, but I've never been in this position in Gambia. This is my first time in the Gambia. I've been in Gambia for 6 times now, but this is the first time I stay in Gambia for long because I played against the national team here about 6 games. So I'm really, really amazed. I'm telling you the truth.
Indeed. On the left to us is a very fit, fit player. Look at him. This guy spent a lot of hours training to get to this stage. You had this gentleman, the scout from Cyprus.
Yeah, I had it. Cyprus, I had that.
He said that he was pleased with your off the ball and on the ball movement.
Yeah,
What's your view?
I'm used to work hard. It's my objection. Yeah, I really work hard for it because I always train 3 times in the day because of this COVID-19.
Wow.
That's why I cannot do it my proper job. Yeah, they always arrest people on the field, so that's why I was not training.
Wow. So you've not been training for a while.
Yeah.
But then that means that you heard him. He said he's not been training for a while, and you are very impressed with him.
Yeah. Yeah, I'm here. I'm impressed. You know, I'm here now for 3 months, and this is the first match I came to watch officially that they organize proper way like this. To be honest with you, I'm an African, you know, I'm amazed. It's very good for me to be here, and I will pass this message. My only advice to him is he have to fight very hard to lose some weight. He have everything what it takes for him to play. He still have the ability and the chance to prove himself, not here in the Gambia, but to represent the flag of Gambia outside Gambia, to make Gambia a big country. So the people out there to know that, yes, in Africa, we are not just there playing, but we have talent. So if I'm thinking the talent, this is one of them that I saw today.
There we go. You are definitely one of the talent. Just your last word. Can you tell us, as a player, your dream? What do you want out of football? You've been playing football for how long now? What's your dream? What do you want?
Yeah, just want to go out and play football to make better life. Because Africa is not easy. Yeah, it's just gateway for us. You always try for your best. Yeah.
Thank you very much.
Really appreciate it.
We are here again. This is another player which we've had a look at, the scout has had a look at, and he's told us that he's really, really impressed with this player. We just want to, first of all, get the player to introduce himself, tell us what position he plays in, and also which team he's playing in. Maybe mun ngaa wax si Wolof, su dee Wolof moo gën a easy pour yow. Ban team nga dee playal?